Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh ya ixwaan. Abu Jamil.
Naam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi nii actuellement tribunal pour taxawu suñu oustaz, mooy oustaz Omar Sall, ci jafe-jafe yi nga xamante ni ci la nekk. Ñaan Yàlla mu teggi ko ñu mu gën a gaawee. Waaye li nga xamante ni moom lañ fi jëlee, moom lañ leen bëgg a wax. Laata ñoo wax lool nag, ñu ngi soññi mbokk yi, képp koo xamante ni mën nga jàppale oustaz, moo xam ci noo ko mën a jàppalee ba mu génn ci xat-xat yi, na nga ko def, ndax lu am solo la. Benn mbir boo xamante ni dañ koy xaw a naxarlu, moom mooy que ne biñ fi ñëwee ci suba ba léegi, gis ñu fi benn mbokk, kenn ci ahlu sunna gis ñu ko fi, lu dul ñun ñaar ñi, ñun ñoo fi nekk. Te mu nekk loo xamante ni yéeme na lool, ndax ni ñu xamee suñu réew, nit ñi dañoo fonk mbooloo. Boo amee ginnaaw wala am ñoo xamante ni ñoo la soutenir, say dossier lu ci ëpp dañ koy gaaw lijjanti ak yu demee noonu. Moom moo tax jokkoo nañu wala gis ne gisante nañu benn oustaz, benn boog avocat, muy maître Fati. Am na xibaar yum ñu jox bi ginnaaw bi mu duggee gis oustaz Omar Sall. Moom nee nañu moment bi dossier bi oustaz Omar Sall déglooguñ ko, mais nag dossier bi mi ngi instruction, mi ngi instruction. Léegi nag ci juge instruction bi ci la nekk. Léegi soit après juge déglu ko, ne ko dañ lay def mandat dépôt, nga dem toog prison xaar ba keroog ñuy lijjanti mbir mi, wala soit ñu jox ko LP. LP.
Contrôle judiciaire. Soit Wala soit mu nekk sous contrôle judiciaire génn.
sous contrôle judiciaire. Naam, waaw.
Wala soit ñu yóbbu ko mandat de dépôt.
Mandat de dépôt.
Ñaari cas yooyu la am. Donc na ko jullit yi ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Te képp ki nga xamante am nga moyen, yaa ni boo xamante mën nga jàppale oustaz, nga jàppale ko ci kalaama, ci wax, ci jéego, ci relation ak lu mu mënti doon, ndax tooñ la bu fees boo xamante doomu aadama yi ñu ngi koy def. Te dafa yàgg ci yu nga xamante dañ koy def ci nit yi nga xamante dañuy góorgóorlu sunna fii Sénégal ak feneen sax foo xamante dafa nekk ci àdduna bi.
Dëgg la, dëgg la. Beneen bi ñu leen di fàttale ne mbir mi ñoom ñoo tooñ, ñoom Tijaan yi ñoom ñoo tooñ, parce que oustaz daf leen, ñoom dañoo njëkk a attaqué ahlu sunna, oustaz répondre leen. Kon yow buñ la répondre, yow lan moo tax ngay ñëw naan da ngay porter plainte? Kon mbokk yi, kenn warul seetaan lu demee nii, ndax lii tooñ la vraiment. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluman, jàppale sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee. Ku ñu tooñ xam nañ niñ koy jàppalee. Kon nag moom mooy ñu ñëw soutenir ko, jàppale ko. Mi ngoog. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Ki mooy Cheikh Ibrahim Fall.
Habib, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla may ñu sax.